Ak école bi nga xamante ne tijji na, wante ca CEM David Diop, CEM Blaise Diagne it naka noonu, foofe cours ya tàmbaleegul. Ana lan moo ko waral? Ñu njortu ne nag retard yi ñu nemmeeku ci lu jëm ci correction BFEM bi, rawatina orientation yenn élèves yi. Aminata Mbare Sow Mardien.
8 heures daal dinay passé fii ci CEM David Diop de Dakar. Waxtu wi waroon fekk élèves yi ci seen salle de classe, waaye ginnaaw bi ñu jàppee ubbite école le 4 octobre ba léegi, bëriwul école publique yi tàmbale njàng.
Ba tey jii di jiit di àllarba di 17 fan ci weeru octobre, démarré gul réellement. La ko waral nag, comme ni ma la ko waxee, prof yu bari deuxième session BFEM bi moo leen tëye woon.
Nous avons tenu la réunion de la rentrée.
Def nañu benn réunion ak mboolem jàngalekat yi nekk fii, te jàpp nañ ne fii ak altine bi di ñëw njàng mi dina tàmbali fii ci lycée Blaise Diagne.
Le lundi prochain.
Waxtu wi ndong yi ak seeni waajur ci ay inscription lañu toll, wute lool ak li xew fii ci école privée bi. Fii nag ndaw yi ak seeni maître jublu nañu ci njàng mi.
Xam nga, résultat entrée en sixième yi teelu la génn, te orientation yi démb rek lañ ko génnee lépp. Démb mardi lañ génnee orientation, donc ce n'est que le lendemain, mooy tey mercredi rek la ñu mën a ñëw pour commencer di inscrire xale yi.
Loolu tiitaluñu, jaaxaluñu, ndax naka jekk période bi ci mois d'octobre inscription yi mooy gën di dox cours yi. Il est vrai que, comme ni nga ko constaté, liste entrée en sixième yi démb lañ koy soog a jot, élèves yi ñu fi orienté. Donc ñooñu ñi ngi ñëw ji inscrire, élèves yi fi nekkoon war a passer en classe supérieure ak ñi war a doubler ñi ngi inscrire. Donc même bu prof yi ñëwoon itam pour xaaraale retardataires yooyu, li ñuy mën a def mooy prise de contact.
Ñun nu live dañuy téye xale yi ci loxo bu baax, parce que bëgguñu leen bàyyi noonu ci biir cours bi wala ci biir classe bi te defuñu dara. Donc dañ leen di occuper ñu mën a def dara. Loolu def nañ ko. Waaw, BFEM bi nag moo ñu xaw a tardeel, parce que man mii di wax ak ñeen ni dama nekkoon secrétariat BFEM. Lundi laa mujjee ñëw téye xale yi, def ak ñoom loolu ngeen gis ci tableau bi nii.
Bu ñu sukkandikoo ci yenn jàngalekat, nee nañu maître yi demoon corriger BFEM ñoo ñibbiseegul. Rax ci dolli, liste orientation, maanaam ndaw yi am seen entrée en sixième wala seen BFEM, moo yéex a egsi ci école yi ñu war a jàngee. Loolu lépp nag moo tax njàng mi tàmbalegul ba léegi ci yenn école publique.